Ñu daal di ñëw rek ci li nga xamante ne ni bi mooy tukki son excellence monsieur le président Diomaye Faye ni ki démb fële ca Touba. Moom gis nañ ne dafa demoon présider li nga xamante ne ni bi mooy cérémonie officielle lancement de la 41e édition de la journée de l'arbre. Mu nekkoon benn événement boo xamante ne ni bi daa marqué également le démarrage de la campagne nationale de reboisement fële ca Touba, Kébé.
Waaw, mu nekkoon journée bu
aussi démb pas mal d'autorités yu fa nekk. Bokk na ci tamit ki nga xamante ne ni bii mooy Bara Dolly, mu ngi woon ci bële. Waaw, loo leen di reeta? Waaw, dafa tombé rek. Ñu gis ci tamit
Autorité yi fa nekkoon yëpp, Bara Dolly nga ci jàpp daal.
Waaw, ndax moom dafa yëkkati kàddu yu am solo, moo tax ma gën koo jàpp. Nee na moom état la fi nekkal maanaam.
Nañ bàyyi
Fu nguur
Day buruxlu.
Fu nguur nekk, yow moom da ngaa sonal
Mu téye loxo président bi ngooy si président bëgg a dem, Bara Dolly ngooy si loxo président bi ne ko doo dem.
Ah mais am na ci droit Moom mbokk Sonko la, xanaa yëgoo loolu? Moom Sonko seen yaay yi ñoo bokk.
Bokkuñu dara. Bokkuñu dara.
Bàyyi leen ñu bokk rek, garaawul.
Kon déggoo woon xibaar
Bokkuñu dara. Sëñ bi, dëkk bi. Xam nga lan la.
Li mu wax dafa rëy de.
Bàyyi leen ñu bokk rek.
Nee na yaayam xaw ma lan ngof.
Waaw.
Kebe du bokk Sonko, bokkuñu dara. Nañ bàyyi buruxlu bi.
Yow bu ko yàqal, bàyyi leen ñu bokk rek, am na lépp teraanga la.
Et puis fexe na ba buruxlu démb ci affaire bi.
Waaw.
Bokk na si xoola jotaay bi. Bokk na si ñi fa.
Nee na moom état.
Non, Sénégal c'est extraordinaire. Am na fulla fayda ba bokk na si ñuy jiitu si jotaay bi moom.
Waaw, déedéet. État la fi ne.
Kenn jiitu ko fa.
Moom état bu wootee moom day taxaw, ndax moom daa bokk ci réew mi.
Oh yow. Yooyu yëpp C'est des prétextes.
Dafay am cër.
Wax ji xam nga lan la. Wax ji lenn la. Mooy waxu maa fal président wax maa ko man maa tax mu gagné Touba ak maa def ne te yow bi élection présidentielle di am nga nekkoon ci beneen boor, nekk fa campagne fa, xeex fa. Yàlla dogal ñu duma boor boobu. Nga ne force yow fii dañ fi buruxlu. Ah mais garaawul, nañ ko bàyyi buruxlu rek.
Mbokk PM la nag.
Bu bëri bëgg a créer mbokk par force.
Waaw, loolu de la wax, mais ah, mën na nekk tamit.
Ah yow bokkuñ dara.
Mën na nekk.
Bàyyi, mën na ne bokkuñu dara. Yow ba ñu bokkee yow mbokk assemblée Ousmane Sonko assemblée ba léegi.
Waaw.
Il a fallu Ousmane Sonko nekk premier ministre mu soog a nekk mbokkam. Lan moo tax jamono bi ñuy nekk assemblée nationale waxul woon que am na luñ bokk? Wala
Xanaa gisoo ko ci image bi ak sañse bi, dafa mën sañse nag, ndeysaan, ak a mën a sañse.
Non, Sénégal dafa neex quoi.
Copain moomoo sa copain la nag, mbokk Sonko.
Day war de.
Noo jàngatee bile daje démb?
Bon, damay ñëw ci journée nationale de l'arbre ba pare, parce que journée bu am importance, bu am solo lool, boo xam ni malheureusement niñ ci waroon presse bi waroon, parce que gis nga ku ne xam na ni ñun dañuy dox jëm ci li nga xam ni moom moo di autosuffisance alimentaire. Dañu bëgg a bay, maanaam di bay lu ama am solo. Te ku ne xam na ni at yii nii taw yi ni muy xaw a raare ci réew mi. Bokk na ci li ko gën a waral ñàkkum garab. Mais yow, le président de la République initié cette activité avec son ministre nii nañu farataal li nga xam ne moo di njëmbatum garab. Yaakaar naa que ni loolu kenn ku ci nekk waroon na ci mën a wax. Ñi nga xam ni surtout seen xam-xam màcc na jëm ci wàllum environnement. Mais malheureusement li ñu gënal ñun ñëpp ci yam nag mooy wax ci mbirum André, mooy labbe bi nga xam ni yëkkati na kàddu yoo xam ni tey bu ñu ko toppee mën na dugal réew mi ci guuta te amul benn sens, amul benn solo. Li nga xam ni tey moo nekk priorité tey war surtout la presse, xam nga loolu la moo nekkoon seen rôle. Ñu toog tey jàkkaarloog Sénégalais yi, maanaam waxtaan ak ñoom, sensibiliser leen ci xam leen, xamal leen ni kenn ku nekk ci ñun war nga mën a jëmbat benn garab, mais doo ci yam, nga toppatoo ko, roose ko ba mu màgg, su ko defee mu mën la jariñ li nga xam ne moo di sa réew. Mais duñu ko def, dañuy nekk di wax ci yeneen yoo xamante ni si nii amul bopp amul genn. Beneen bi ci des mooy ñu commencé ko Touba Mbacké bi nga xam ni sëriñ bi moom moo joxe ndigal ci wàll wu ni mel. Mooy que ni xam naa ni Baye Fall moom bis bu ñu leen teewul, damay ragal ñu jël Touba def ko benn forêt boo xam.
Waaw, li ma gis démb ñu saxal de.
Su ndigal bi wàccee.
Non, ñoom ndigal Ndigal li ma la wax, bu ñu leen teewul armeeru bàq yi rek ci lim li ma jël mujjee gis, def nañ fa lu ëpp 100 garab yoo xam ne jëmb nañ ko fa biir armeeru bàq yi.
Li ma gis ñu saxal démb de.
Maanaam ñoom moom bis bu ñu leen teewul moom Touba la ñuy mujjee jël rek, maanaam def ko forêt benn yoon. Parce que ndigal la ñuy bañ a dégg ñoom. Te gis nga maanaam yeneen dëkk yi sax bu ñu dof dofloo, puisque ñoom jox nañ leen ndigal, Baye Fall daan jëmbat Touba ba dem jëmbat sax yeneen dëkk yi. Fekk fa ñu fa dëkk ñu jëmbate leen. Moo tax ma jàpp ni cette activité dafa nekk lu am solo loo xamante ni si en tout cas tey waroon nañ ci mën a wax ba sénégalais bu ci nekk, non seulement nga jëmbat garab, mais boo jëmbatul garab, ay waay waay ngalawaay, bul romb garab di ko yàq. Bul romb garab di ko dagg te sa yoon nekku ci. Ousmane Sonko mi ngi koy wax même ci diine, xobu garab waroo romb dagg ko te amoo ci solo su tax nga war koo dagg. Waxuma la ak dem di dagg garab goo xam ne tey jii doy woo ko dara. Loolu pour man lu am solo la. Ñu waxtaan ci ak les Sénégalais, ñu xam ko que ni lii activité bu am solo la boo xam ni kenn ku ci nekk ci ñun war nga ci mën a participer. Su ko defee nag dina bokk ci li nga xam ni en tout cas ci lii dañu bëgg réew mu naat. Lii dafa bokk ci liy naatal réew. Gis nga ñun ñoo bëgg développement. Faaw nag mu jaral ñu yenn yi. Loolu dafa am solo. Gis nga tubaab yi seen réew yee ñuy ñee ba mu jaral ñu ñun ñuy jaar ci mbëkk mi. Maanaam Sénégal gi nga xam ni ay étranger dañuy jógee seen dëkk di fi ñëw, ñun ñuy bàyyi réew mi di dem ci yeneen réew. Parce que xamuñu li nga xam ne moom la ñuy bàyyi fii, mais buñ ko xamoon daañ fi toog ñu téyel ko suñu bopp. Mais malheureusement xamuñu ko, te ñi ci war a wax ba nit ñi xam ko duñ ci wax. Pour man loolu mooy sama problème bi ci ëpp. Beneen bi ci des mooy Bara Dolly la, xam nga, honorable député Abdou Mbacké Bara Dolly. Bon, moom c'est quelqu'un boo xamante ni si nii comme niñ koy waxee rek, moom yaa xam naa ni damay ragal di Yàlla toppiwu ko dara.
Ah Momo.
Waaw.
Moom xaritu Momo la nag, moo tax man damay laaj Momo ba pare, su Momo ak validé rek ma daal di validé.
Damay ragal Yàlla toppiwu ko dara quoi. Mais bon, ak lu ci manti am, président moom c'est le président de tous les Sénégalais. Waaye moom ak lu manti xew tëddee njaaxaanaay rek moom moo ko war. Loolu laa ci wax. Ma yem foofu, baal ma yem foofu.
Momo.
Waaw.
Xaritu Baara, noo jàng
Ma laaj sax journée de lan bi nga wax ay Baara quoi.
Bijou ngi lay tooñ ci.
Moo yow.
Nee na xaritu Baara.
Baara day yow. Gis naa ko démb ci journée bi. Mais en tout cas Journée sañse fa dara.
Sañse na nag de. Xeebalul ke sunu njiitalu réew bésam de.
Kenn invité wu ko. Dafa nekk en tout cas journée bu am solo. Ku ko invité da ngaa gis invitation bi ko jox. Lu gën a mën lool la mooy ngay def fenn sañse sañse bu rëy te kenn invité wu la.
Waaw, dafa mën sañse nag ndeysaan. Dafa mën sañse.
Alors je pense que c'est-à-dire gis nga yu mel ni dafa nekk lu am solo.
Waaw.
Le premier ministre maa ngi dégg mi ngi koy expliquer. Boo seetloo yenn réew yi da ngay gis ne c'est-à-dire ni ñuy investir bu baax a baax ci verdure aujourd'hui, tàngaay bi ni mu ñuy sonalee nii, boo seetloo lu ci bëri c'est parce que malheureusement tey garab place bi mu waroon am ci biir société bi malheureusement amu ko. Da ngay gis 4 avril ñëw sax ñu war a monter seen bâche yooyu noonu. Mu jaraleen ñu dagg ay garab. Et après amul benn, en tout cas kañ nga yow mës nga gis fu ñu leen le président Macky Sall mi ngi dem ci wàllu reboisement wala des choses comme ça? Mosuma ko gis. Et je pense que loolu dafa nekk ay mbir yu am solo. Loolu jàpp naa ne suñ si defee li ci war et puis accompagnement bi nga xam ne moom moo si war a am. Am si fii ak quelque temps ci kanam, incha Allah ñu mën a retrouver une ville verte boo xamante ne déjà ci côté environnement dund fi dina gën a yomb. Donc pour man loolu aussi c'est très important. Journée setal sunu réew bi nga xam ne tàmbali woon nañ ko amal si ñaari journée dem si Thiaroye yi ba tey ba démb fële ca Touba, nga xam ne ñoom daanaka dañoo tàmbali woon nekk si logique boobu, gouvernement bi daal di leen jàppale tey nombre de garab yi nga xam ne ni tàmbali woon nañ ko di saxal. D'ailleurs démb gis nañ ne finalement mujj nañu retrouver ak plus de 80 000 ci ay garab yoo xamante ne ni waroon nañ ko reboiser. Et je pense que loolu aussi c'est très important, nañu accompagner initiative citoyenne yooyu noonu, parce que Sénégal bi ñu bëgg loolu moo ñu ko mën a may. Moo déjà ci set set gi dafay tàmbalee ci, c'est-à-dire éviter à chaque fois di sànni mbalit gi ci mbedd mi. Parce que loolu tant que arrêté wuñu ko, effort yi ñuy def yëpp après dafay mujj vain. Donc pour man nañu góorgóorlu ci loolu bu baax a baax. Li ñu mën a jàppale mooy tey garab yooyu noonu tey suivi bi ci war, arrosé beeg yeneen ak yeneen, ak ñàkk a yàq gi. Loolu buñ ci góorgóorlu bu baax a baax, fii ak ay at ci kanam mën nañ am réew mu naat moo xamante ne ni Dund fi daal dina gën a yomb. Donc vraiment loolu c'est ay effort lu important yoo xamante ne ni le président de la République mi ngi ci, et il faudra que askan wi jàppale ko ci bu baax a baax pour que liñ ci bëgg dëgg ñu mën ko ci am.
Gis nañu tamit quelques éléments, quelques détracteurs, autant pour moi, yoo xamante ne ni bi ñoo ngi dugal lii di prondox toll. Ñoom it ñu ngi ne am na li nga xamante ne ni bi moo gën a nekk à l'heure actuelle lu li gën a urgent maanaam.